Moo ñëw. Yaakaar naa ne nag xupp yar bu njëkk ba day dal. Ñu ngi koy ñaanal lii mu sumb nii, Yàlla na ko dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Parce que tamit combat bi mu taxawal du combat bu ndaw. Combat bi mu taxawal, amateur yi bëggoon nañ ko. Combat bi mu taxawal, promoteur yi bëggoon nañ ko. Waaye Yàlla ci loxoy Yaram Production la ko teg. Ba tax na tey ñu ngi fi war leen a présenté fii ci arène nationale bu Pikine. Ñoom ñaar yàgg-yàgg dinañ rombante fii, kenn ku nekk yëkkati sengoor gàll sa morom wala nga won ko ko muy daw. Kon nag damay njëkk a nuyoo ak Tapha Mbeur. Yanca, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm presse bi, yéen ñi fi toog ñëpp, di gërëm promoteur bi nga xam
Jibi day wàcc, day wàcc, sama caméra bi day wàcc.
Di nuyu sama adversaire, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di nuyu waa Grand Médine, Grand Yoff, Cambérène, Cité Damel, xam nga, ba Cité Fadia, bàyyi ma kenn. Di sant internet di nuy seetaan, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp waa.
Macha Allah. Bokar Ndour, damay jege njool mi, maa lay siyaar baax. Yéen ñaar de yéen a tolloo.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen sant bu baax, di sant samay entraîneur, di sant mbëri Tëngéej yëpp. Waaw, di sant mbëri Tëngéej yëpp, di ko jox doomu dàngu quoi. Di sant samay entraîneur bu baax. Di sant promoteur bi tëgg combat bi bu baax. Di sant sama papa bu baax. Di sant sama yaay bu baax. Comprendre nga? Di wax alhamdulilah quoi. Lii yàgg naa kaa bëgg. Awuma ko woon. Bi saison bi tijjee ba léegi, maa ngi maintien di xaar combat. Tey la ko suma borom jox. Maa nga koy sant bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla na ma si Yàlla may ndam.
Tey la la ko suñu borom jox. Ngay bëre xale boo xamante bi ni yaakaar naa ne làmb bëgg nañ muy am combat, ndax façon de communication ñëpp dañ koy xaar ci moom. En plus mu nekk xale boo xamante bi nii tamit ci biir làmb ay kawam moom kenn dootu la ko wax. Door na Caatu Kër Masaar mu daanu, door na Dangote mu daanu, door na Wulli mu daanu. Le 13 février Liss Ndiago moo ci mujj. Ku mas a bëreel ku nekk yóbbu na la ardo wala mu door la nga rot.
Waaw, mais dëgg la Modou Anta, dégg naa li nga wax bu baax. Boo waxee moom ay dóoram mu daanu, man da ngay wax man samay dóor.
Bu ma demee ci moom laa lay wax li nga def yow.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, moom champion la. Mbër la, kon mbër yi ma daan bëreel. Kii champion la, mbër nga te kon mbër yi ma daan bëreel. Comprendre nga? Mais damay ñaan suñu borom Yàlla na ma may ndam. Waaw, lii yàgg naa kaa bëgg. Bi saison bi tijjee ba léegi maa ngi ut combat, manuma am combat. Suñu borom tey la ma ko jox, ma di ko sant bu baax. Di ko ñaan Yàlla na ma si may ndam. Si barka Muhammad. Damay
raag am njaay joxal jóob.
Lu mu laaj rek, incha Allahu rabbi dinaa ko def. Waaw, nu ma mën a def ba am ndam, incha Allahu rabbi dinaa ko def.
Am na solo. Ngay bëre mbër moo xamante bi ni jëlagoo avancé dafa fës, ñëpp ne Tapha def na erreur ndax ki mu jël moo ko man. Ngay bëre xale boo xamante bi ni yaakaar naa ne digganteem ak Ndoy Laxas, digganteem ak Aykon, digganteem ak Papa Ndoy, digganteem ak Tafaleer, digganteem ak Modja bu Yoff, digganteem ak Kolifay, ku fi mas a jaar fu nekk am na fu mu jaar ak yow, te bala laa daan da lay yóbbu à l'usure, amu nu mu def ak yow.
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, di wax ni moom champion la, mais nag champion champion lay bëreel. Moom am na combat. Waaw, lu ma ko ci mënti wax mooy am na combat.
Moom
combat bi sama bakkan laa si teg. Lu mu jar ma jënd ko. Waaw, dama koy yóbbante rek. Gësam gësam wàcc, guy mënul ci Dakar dara.
Gësam gësam wàcc.
Guy mënul ci Dakar dara.
Loolu day olof la.
Waaw, combat bi combat bu ma fonk la.
Waaw, commencé na neex.
Nekk tàkk gaal.
Wàññi sa loxo, dafa diis.
Nekk tàkk gaal si géej la ne.
Tàkk gaaw.
Waaw, nii la toll.
Waaw.
Bu tafoo su gaal du dox.
Olof ya commencé na de.
Loolu la demee jokka.
Loolu lébu yee ko xam, tàkk gaal ci géej lay nekk.
En tout cas daal li ma mën a wax mooy am na combat.
Moom.
Waaw, am na combat de.
Maa ngi ñëw gàmmu, maa ngi ñëw léegi mu neex.
Combat bu ma fonk la, combat bu ma bëgg la, te li ma ko wax léegi laa koy waxaat mooy lu mu jar ma jënd ko.
Modou Anta.
Waaw gàmmu.
Wóor na Yàlla. Kii bu nekkuloon champion du ma bëree moom.
Xoolee caméra yi.
Mbër mii bu nekkuloon champion du ma bëree moom. Champion champion lay bëreel.
Waaw.
Comprendre nga? Li mu ne champion moo tax may bëree moom. Comprendre nga? Damay ñaan Yàlla na ma si Yàlla may ndam. Li yàgg naa kaa bëgg.
Nee na gësam gësam wàcc, guy mënul ci xawma lan dara.
Mënul ci Dakar dara.
Mënul ci Dakar dara. Bokar, dégg nga ko.
Xam nga la la bëgg a wax?
Waaw.
Guy matul këriñ.
Guy matul këriñ.
Waaw, loolu la bëgg a wax. Guy.
Dijj na waaye matul këriñ.
Dijj na matul këriñ. Xam nga la la mën a lakka? Ah, ab keccax.
Ab kecca.
Waaw, mooy aw jën nga tekka ni mooy loolu.
Bokar dee ma xettali waay Bokar.
Non, kii li may wax ak li muy wax bokkul de.
Déggu la de.
Moom mi ngi jaxase de.
Déggu la de.
Li ma koy wax mooy guy mënul ci Dakar dara, bu demee na ko laajte.
Bu demee na ko laajte.
Ay guy matul këriñ geneen wax la. Mais en tout cas daal combat bi.
Waaw.
Combat bu neex la bu amateur yëpp di xaar. Bu àdduna yëpp di bëgg. Champion la.
Jegesil gàmm.
Moo tax ma bëgg a bëreeg moom. May champion mu bëgg a bëreeg man. Mais combat bu ma soxla la, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam lu rëy ci kawam.
Est-ce que combat bi du risque ci yow Tafa? Parce que amateurs yi ñu ci bëri wala ñenn ci ñoom dañ ne waroo jël combat bi parce que Gamou moo la man.
Non, risque amul. Man amul mbër fekk daana goo ko mënoo ko. Moom moo la gën a xam loolu. Mbër fekk daana goo ko mënoo ko.
Dëgg la de.
Te man fi ma bëgg a yegg si làmb, yaakaar naa ni su ma amee ku may sóoraale jarul may continuer. Waaw, man dama bëgg a waaw yegg fi mbër teg tànkam ci làmb rek, bëgg naa fa teg suma tànk.
Mais xam nga fi mu jaar ci làmb, ndaanaan ni mu jaar daan.
Moo tax ma jaar léegi ne la champion la.
Waaw.
Xam nga nit da nga koy nangul. Soo bëggee ñu nangul la. Gamou Gueye ndaanaan la. Te combat am du yomb.
Xam nga loolu.
Waaw, te man bëgguma lu yomb.
Bokar. Bokar acca bul ma seetaan.
Acca waaw, acca. Dégg nga lim la wax. Nee na champion nga.
Waaw, dégg naa li mu wax.
Daa am fu mu bëgg a yegg te daf la bëgg a daan ngir yegg foofu.
Waaw, dégg naa li mu wax. Li mu wax dama ko koy delloo rek. Moom li mu doon champion moo tax may bëree moom, man li ma doon champion moo tax muy bëree man. Comprendre nga? Moom nee na combat bi da ko jaral. Combat bi man la gën a jaral. Man mi nga xamante ne suma combat bii passé dama mobiliser fii yëpp. Comprendre nga? Dugg si làmba ji bëréew ma daanu. Man maa ko gën a bëgg combat bi. Waa Tëngéej dama leen amal bor. Ah, ñi nga xamante ne ni dañ may supporter. Samay fans man dama leen amal bor. Te incha Allah dama ñu ko bëgg a fay.
Ni ko Modou Anta waxee sànq, Gamou Gueye bi ñu daan gis digganteem ak Pape Ndoye, digganteem ak Akon, digganteem ak Modou Dia bu Yoff, da nga ñëw contre Sokh méconnaissable, kenn xamewu la, bëre woo, puusoo, paasoo, nga ñëw nag jëlaat xale boo xamante ni tey ni mu la ko waxee moom nee na si yoon la.
Non, kii du xale, maa moom ñoo maase. Ñun ñii ñëpp ñoo maase.
Non, non, non.
Ñun ñii ñëpp ñoo maase.
Day juum de.
Comprendre nga? Njëkk a bëre la rek. Njëkk a bëre la. Sànq Modou Anta wax na ma ko si ay wax. Na ma heure bii nii waroon naa fekk nga dem si gars yi affaire yooyu noonu.
Si espoir yi.
Ma ne ko man dama daan bëre ñetti combat si année bi. Yàlla def ma daan bëre ñetti combat daan daan si année bi. Yàlla def ba instant bii nii manuma am benn combat. Comprendre nga? Loolu ñi ma war a bëreel ñooy bëre di dem. Comprendre nga? Ma am problème mu combat, loolu moo tax. Comprendre nga?
Sa diggante ak Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur damay ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam. Li ma war a lépp def lépp dinaa ko def.
Bu arbitre sifflé, kan mooy njëkk a manqué de respect moromam, dagg jéng yi dox ci kawam?
Looy wax ci loolu?
Fan yii passé dafa def benn sortie, matagul une semaine. Mu def menace métti nag ci kawam. Mu jékki gis combat bi taxaw.
Mel ni am na
Menace yi moo tax nga jël combat.
Menaces yi da nga ko doon menacé, dégg na.
Non, man menacé wu ma ko de. Dañ ma wax yan combat mooy combat yi neex. Ma ne leen sama combat ak Gamou Gueye combat bu neex la. Su bëggee combat bu neex day ñëw ñu bëre. Man ragaluma li may wax de. Moo tax combat bi taxaw. Champion la, moo tax ma ñaata mbër fi ne ci làmb. Su ma neexoon du ma damay jéggi xool leneen. Mais bëgg combat bu neex, bëgg combat boo xam ne ku ne day ñëw xool si nu muy demee. Moo tax ma ne leen man ak diw combat la.
Loo yebee Gamou Gueye?
Non, yabee la mu fa. Parce que tey làmb ku ne da ngaa bëgg combat boo xam te ni boo ci jógee am tànk yoo seq.
Mu doon tax man dama bëgg a dimbali sama papa. Wóor na Yàlla, man dama bëgg a dimbali sama papa. Barka alxuraan. Billaahi. Fii gars yi àgg laa bëgg àgg, dimbali sama papa. Wóor na Yàlla.
Gamou, sa combat bi ngay jógee, bi nga ñëwee kenn xàmmeewu la.
Waaw, léegi lan moo tax kenn xàmmeewu ma?
Xamuñu moom lañ la bëgg.
Li ma war a def def naa ko.
Woon ci xeex ak bëreeg lépp.
Waaw.
Est-ce que mën naa xaar nga rectifié wu ci
Mais gis ngeen làmba ji ni mu demee, làmba ji koroog noonu la waroon na mën a demee. Li ma waroon a def def naa ko. Andi naa ay supporters, entraînement naa ba wow koŋ. Ma ñëw bëréew ma daanu. Ma santee ko Yàlla. Comprendre nga? Xëy takka su may dàlla commencé dem entraînement. Comprendre nga? Sunu borom nag mu ngi may soog a mayaat combat.
Loo fas yéene woon?
Di ko ñaan mu may ma ndam.
Loo fas yéene woone nag ci ni mu la ko waxee, xale la bu ne ci yoon, nee na fu mbër bëgg a egg.
Non, Tapha Mbeur dina bëre, moom xam na ne dina bëre. Moom xam na ne day bëre.
Xeex bi.
Incha Allah dina bëre, dina xeex.
Ayca ñëwal.
Dina bëre ma lu yomb.
Wana naar si guxum soow de.
Yaram moom dafa bëgg a dimbali papaam. Dëgg la. Waaye man damaa bëgg a dimbali sama papa, dimbali sama yaay. Man sama yaay maay taawam. Waaw, sama yaay maa sës. Man rek maa taxaw, bu dul man xale yi samay rek lañ.
Kon combat bi du yomb.
Combat bi mënta yomb.
Man maay taaw.
Moom kon ñaari taaw ñooy bëri.
Ñaari taaw ñooy
Man maay taaw.
Man sama yaay maay taawam.
Billaahi man maay taaw man tamit.
Kon nag combat bi Waaw, man sama yaay maay taawam te dinaa ko wan ni combat bi man maa ko gën a bëgg.
Man maay taaw si papa, taaw si yaay. Tafa.
Bu yeggee ci bis ba.
Promoteur bi combat bi dafa naqadi woon taxawal.
Lan ngeen di wax promoteur bi ci wàllu mobilisation, ndax gan gu bees la, naka ngeen koy accueillir?
Mobilisation moom, man moom.
Féete na boor.
Mooy loolu, man yàgg naa bëri di mobiliser. Mobilisation bi moom mooy loolu.
Day mat.
Waaw, incha Allah rabbi.
Waaw, ñun. Mobilisation, waaw, sant Yàlla daal. Maa ngi ciy woo waa Parcelles yëpp, waa Grand Médine yëpp, waa Grand Yoff yëpp.
Bakary.
Waa Cambérène, bàyyi ma kenn. Tali Ndiaga Mbaye.
Kon ñu
xam nga, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, fépp foo xam te ne doom Parcelle nga.
Bala ngaa woote, Bakary, ah, yaakaar naa ne moo fi nekkal.